اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الشارع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. وزك لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen nuyu ak di leen ndokkeel, di leen siyaare bu baax ci weer wu tedd wu màgg wi ñu nekk di shahru ramadan mubarak allazi unzila fi alquran. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangu ñu suñu koor te nangu ñu bépp jaamu Yàlla. Bu ko defee dañuy daal di ñëw ci salaatu yi nga xamante ni sëriñ bi dugal na ko. Bu ko defee ñu indi ci ay leeral. Mu wax ne: allahumma yow sunu borom, salli na nga dolli xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba, ala sayyidina ca sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin kay Muhammad, alhamad, ka nga xam ne bokk na ci ay turam mooy Hamad. Hamad tur la gu bokk ci tur Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci turam yu mag yi. Te li muy firi mooy ki sax dàkk ci sant suñu borom rek te du fa jóg. Alhamad maanaam nga xam te ne siixa la, siixa mu baalaxa la, mooy koo xam ne cantam gi muy cant suñu borom daal lu ci jóg mukk, àdduna alaxira moom day sax dàkk ci sant suñu borom rek. Wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñome, wa sahbi ak saabaame. Wa jaal defal ibadati sama jaamu Yàlla, wa xidmati ak sama liggéey bi may liggéey la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow suñu borom defal sama jaamu yi, sama jaamu Yàlla mooy jaamu gi may la jaamu Yàlla ak liggéey bi may liggéey la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daf ko bi jaax yi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii tamaadin, mu doon loo xam ni day àgg ci daraja mat, mooy daf ko mu doon loo xam day mat sëkk, du am benn ak manquement wala lu ci manqué. Allahumma yow sunu borom, sali na dool xewal ala sayyidina ci sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin kay Muhammad, allazi ka nga xam ne min asmaihi bokk na ci ay turam ximyaata. Ximyaata nag nee nañu dafa boo ne ci ay turam la bokk, mais dafa nekk ci alkutubul mutaxaddima. Waaw, mun wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñome, wa sahbi ak saabaame. Warzuquni nag ma wërsëgal nag ma wërsëgal man borom Tuubaa bi jaahi ji jërëjëf Yonent bi sallallahu alayhi wasallam al istiqaamata, mooy sax dàkk ci ak njub, wal iqsaata ak diggu doomu. Maanaam yow suñu borom doon def ma doon koo xam ne damay sax dàkk ci istiqaama. Istiqaama nag mooy ak njub, sax dàkk ci ak njub. Moom la Alxuraan naan: inna alladina qaalu rabbuna Allah summa staqaamu, ñi nga xam dañoo gëm Yàlla ba noppi wëlbatiku sax ci ak njub. Moo tax mu ne ko kon nag ma wërsëgalal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wërsëgal ma ma doon koo xam ne damay sax dàkk ci ak njub, waaye wal iqsaata ak lépp loo xam ne ak diggu doomal la. Maanaam doona ma def ma doon koo xam ne du ma ëppal, du ma yeesal. Allahumma yow sunu borom, sali na nga doole xéwal ala sayyidina ci sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin kay Muhammad, ma nga xam ne xaamim ayin sin xaaf, lii maanaam ay tàmbali alxuraan la. Maanaam boo demee ci alxuraan am na benn saar bu tàmbali na xaamim ayin sin xaaf kazalika yuuhaa ilayka wa ila llaziina min qablika, ba saar ba jeex. Salaatan xéwal yoo xam ne bi taslimin ànd ak mucc, akunu dana nekk bihima ci darajey salaatu ya ak ci darajey xéwal ya, naajiyan muy aji mucc, min kulli ma ñeel lépp loo xam ne akaafu danaa ko ragal. Da ko wax ne ko yow suñu borom na nga doole xéwal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ni bokk na ci ay kéemtaanam mooy xaamim ayin sin xaaf. Waaye mu ne ko xéwal yoo xam ne ak mucc yoo xam ne salaatan mooy ay xéwal bi taslimin ànd ak ay mucc yoo xam ne akunu dinaa ca nekkee man borom Tuubaa bihima ca darajey salaatu yooyee ak ci darajey taslimaat yooyee, naajiyan may aji mucc nag min kulli ma ñeel lépp loo xam akaafu dinaa ko ragal, moo xam lu may ragal àdduna la wala lu may ragal àllaaxira rek doon. Allahumma yow sunu borom sali na nga doole xéwal ala sayyidina ci sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin kay Muhammad, alxafiyu ma nga ki nga xamante ne ni làq na daraja yooyu ñuy tudde alxafi yi. Alxafi yi nag bu ñu ko waxee mooy koo xam ni maanaam jëmm ju ku toroxlu, ku wàcc boppam, ku woyof, ku mën a def ak ñëpp, ñu moom lañ tuddee alxafiyu. Wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñam, wa saabi ak saabaame. Wa najjini nag ma musal nag ma muccal bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam minal makril jali yi ci pexe mu feeñ, nag ma musal ci pexem noonu boo xam ne daa feeñ, wal xafi ak bu nëbbu. Maanaam yow suñu borom daal nag ma musal Ci daraja Yonent bi sallam na nga musal ci bépp pexe moo xam ne pexe mu feeñ la wala pexe mu nëbbu la. Allahumma yow sunu borom sala na nga doole xéewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad alhamdu kay ak cant. Muhammad mi nga xamante ne ak cant la, mboolem ñeent xeeti cant yëpp dafa daje ci moom. Waaye wasala na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñami wa sahbi ak sahbaami. Wa kammil na nga mottali ñii lii ñeel ma bi jaayi ci daraja Yonent bi sallam jumlatal xasd mboolem jubluwaay nag ma mottalil yow suñu borom, nag ma mottalil dafa ma doon koo xam ne damay mottali mboolem jubluwaay ya, mboolem objectif yëpp yow naa ko atteindre yow suñu borom ci daraja Yonent bi sallam. Allahumma yow suñu borom sale na nga doole xewal ala sayyidina sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad alxaniifu kay aji wéetal Yàlla, kay aji wéetal ji Yàlla. Alxaniifu nga xam mooy koo xam ne day wéetal suñu borom di ko jaamu fu mu toll. Wa salam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahbaami. Wa axrij ñii nag ma génne bi jaayi ci daraja Yonent bi sallam ad-dahra diiru jamono mina taswifi ci ak niig niigal. Niig niigal nag bu ñu ko waxee mooy koo xam ne lépp lu baax lu mu war a jëf danaan ah bu dee tey la danaan ah naa bàyyi ba suba wala naa bàyyi ba ci kanam. Loolu lañ tuddee ak taswif. Taswif mooy niig niigal. Allahumma yow sunu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin ka nga mooy Muhammad xaata xaata. Bu dee xaata nag arab dina ko firi peeg, ñu ko jëlee ci baatu al ixaatatu. Bu dee al ixaata mooy firi peeg, maanaam ku peeg dara maa mooy gawar wala takk dara, dañu ko firi xaata xaata. Muhammad mi nga xam te ne ku gawar lépp la. Wasala na nga doole ak mucc alay ci moom wa ala alihi ak ñu ñeme wa saabi ak saabaam. Warzuquni nañ koy warzuquni warsagal ma nag bi jaahi ci daraja yi sang bu tedd ba di sallallahu alayhi wa sallam. Alxalaawata mooy lépp lu bànneexu fi la ibadati ci jaamu Yàlla wan nasaati ak sawar. Su borom daal Yàlla mu wërsëgal ma làq lan li ñuy tuddee maanaam plaisir u jaamu Yàlla ak it sawar lool ci jaamu suñu borom. Alxalaawata mooy firi plaisir, mooy bànneex fi la ibadati ci jaamu Yàlla wan nasaati ak sawar lool. Maam ñaar daal la fa ñaan su borom defal ko ko fii, mooy Yàlla na ko Yàlla defal bànneexub jaamu Yàlla, maanaam bu jaamu Yàlla mu ko yëg ci biir xolam, waaye mu ànd ceegu akuk cawarte. Allahumma yow sunu borom sale na doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad alxaami kay aji wattu. Muhammad mi nga xam te ne alxaami la, maanaam mooy ki nga xam te ne aji wattu la. Wa salam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa saabi ak saabaami. Was fi na nga saafara, was fi mooy saafaraal bi jaahi ci daraja saafara amraadi samay tawat wa asxaami ak samay ragg-ragg. Yow suñu borom daal maa ngi lay ñaan ci daraja saafara na nga saafara mboolem samay xeeti tawat yëpp, na nga ko saafara, ak mboolem xeeti ragg yi may dal yëpp na nga ko saafara, na nga ko tawat, na nga ko saafara. Loolu mooy salaatu yi nga xamante ni indi woon nañ ko tey. Ñu ngi jégalu baax a baax di taxawlu foofu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
عن كل ما لا يعني صبار. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الشمس وسلم عليه وعلى آله وصحبه واكفني بجاهه عن كل ما يجرني للحبس. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الشهيد وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه ذا إخلاص وتوحيد.